Dafa am ci jamono ji ñoo xamante ne ji Yàlla dafa nattu ñu amee Covid 19, ñu leen di faj.
Merci beaucoup.
Am ca ñenn ci ñoom ñoo xamante ne ji nee nañu bu ñu sañoon, condition yañ fay nekkee, waxuñu nañu nekk hôtel de, waaye nañ leen di jox lekk gu baax. Bu fekkente ne mënut a nekk, ñu bàyyi seen mbokk yi ñu leen di indil luñ lekk. Condition yu ñu teg d'accord nañu, mais la ñu fay lekk moom day yokk feebar. Am na kenn ci ñoom koo xam ne wax na la ñuy dund.
Waaw.
Déglu ko avant ñuy avancer.
Ma testé positif ci coronavirus. Tey jii li tax may wax nii mooy dañuy am léeg-léeg ay jafe-jafe yi ñuy rencontre fii. Waaw, jafe-jafe yooyu mooy duñu lekk lekk bu baax. Lekk bu baax mooy waxuñu ñu dem ñu mel ni comme ku nekk hôtel, waxuñu ñu mel ni comme ñu nekk suñu kër yi, waaye duñu am virus bi, am feebar bi, di xalaat li ñuy lekk ak lu ñu dul lekk. Man maa ngi nii 2 fan a ngi nii lekkuma, parce que li ñuy indi ay ñaari saucisse, benn morceau salade ak six frites. Loolu nit bu feebar mënu ko lekk, nit buy jël garab mënu ko lekk. Waaw, mënoo jël benn dank ceeb teg ko ci benn paquet, tegal ko nit ñi feebar. Bu fi deewul ci feebar bi, di nga dee ak xiif. Demandé wuñu dara loo xamante ni dafa métti. Lekk bu convenable rek la ñuy laaj, laaj ñu leneen. Lekk bu normal tuuti rek lañ bëgg. Bu fekkente ni loolu dafa diis, nañu dimbali au moins ñu mën a am lekk buy jóge ci suñu famille. Bu dee loolu nga xam ni yàqaluñu dara ci suñu wér-gu yaram, nañu permettre suñu famille indi ñu lu ñu lekk. Mënuñ ko changer lekk bi, nañu dimbali suñu famille indi ñu lu ñu lekk. Tey ji docteur yi bu dee d'accord nañu ba wax ñu nu ñu defee lekk bi, bu dee def dañuy naan ñu def ko ci ay plaquettes yu ñuy sànni, ñu def ko. Waaye nañu dimbali rek, sonn nañu torop.
Kii de benn waay la boo xamante ne ji dafa am ñu ko takkali pot, ndax nee na daf leen a jaay ay kër ba pare, ay terrain.
Waaw.
Te jotuñu ci seeni terrain, nangu leen a delloo seen xaalis.
Te xaalis bi dafa bari.
Ñu déglu ko.
Ay 30 millions lay dégg ak ay kenn ay 60 millions. Njaay.
Ban?
Waa ji nit ku ñu xam la ci dëkk bi.
Moom ki jaay terrain yi.
Waaw, léegi nag élément bi dafa gudd. Am na sax waa ji ku muy wax ko benn kilifa gu muy tudd naan moom terrain bi. Yooyu yëpp dañ koo dindi ndax jëm koo suturaal. Woo naa ko téléphone ni ko wax la ñii bu juboo, parce que man ñii xawma leen, yow xawma la. Juboo leen ngeen régler seen problème bala muy egg ci presse bi. Waa ji nag ba mu nee ma xaaral ba li am benn événement boo doon am, xaaral ba événement bi jeex ma wax ak ñoom, ba léegi day daw gaa yi.
Événement ba jàll na.
Événement ba jàll na, ba léegi day daw gaa yi. Man woo naa ko démb lu mat 15 yoon téléphone pour laaj ko fu mu toll ak gaa yi, jotuñu ko. Lii nag dañ koo monté génne turam. Su réglé wul, su subaa ñu indi intégralité bi, duñ ci dagg dara, noonu lañ koy tegee, ñëpp dégg xam ni diw mi day jël ab ay terrain di ko jaay 15 nit.
Kon nañ ko réglé ci suuf kon. Mais lii mën nañ ko xool.
Déglul kay.
Ayca.
Day jaay ay terrain. Bi mu ñëwee mun ma kaay ma jaay la terrain. D'accord ba wax 20 30 millions. Ñu d'accord si laa ko joxee sama xaalis, terrain ba ma jox ko si 23 millions. Bi ma ko joxee nag mu ñëwaat, muy moo nekk si ginnaaw si Alioune Sow, mooy fi si gendarmerie moom fi camp bi nekkoon. Bi ma nee foofu tamit mun ma terrain kat yi la, mun ma kaay ma jaay la ñaari 25 millions. Si laa ko joxee 15 millions. Bi ma ko joxee 15 millions tamit, après mu ñëw mu boole ko ak sama xarit bi, mun ko kaay ma jaay yeneen ñaari dem jox ko xaalisam tamit. Ne ba si biir gars yi di tabax, man ko Mame Mbaye Niang fee ñoo ngi tabax léegi léegi gendarmerie pare si ñun ba léegi mën jot suñu terrain. Mu dem ñu demaat ba si biir mu ne leen kaay dem Cambérène léegi, ma jox ko mu jiite côté boobu Cambérène, ma jox ko fa benn terrain. Léegi après yee si génnee léegi neen kon ni jël seen terrain boobu ba léegi nag ëpp na 3 ans. Man li ma ko jox si xaalis xaw ma nu mu toll, plus de 60 millions jox naa ko, joxuma terrain, joxuma dara.
Kayit yi moo nekk nii, acte de vente bi GIE. Waaw, moom moo signé nii.
Moo signé nii. Moom moo signé nii. Moo signé nii.
Moom la témoin.
Waaw.
Yow tam mu ñëw gis affaire yi daal xelam.
Dal xelam mu jënd.
Moom mu jënd ci moom tam. Moom mu dóor tamit jiite.
Mu dóor jiite tamit.
Waaw, léegi moom ci lan la wéeru moom terrain wala moom.
Terrain xam naa fi ma def ko jaay ñu bari, ndax man yàgg naa ko wax ni terrain su amee problème wax mu lijjanti ko. Mu ne terrain amul problème, waaye bi ma demee ba commencé bu ma jaay fii Cambérène, ñu ne ba commencé tabax nag la beneen waay ñëw commencé tabax. Man banque moo ma joxoon xaalis pour mu jënd kër gi. Bu ma demee ba si biir di fay banque bi, daf ni ma kaay jël terrain ne hypothèque. Man ko noonu du ma dugg si yooyu. Mu jëlee mi sax la ko joxoon. Man ko du ma dugg si yooyu, mun terrain man maa ko moom. Mun après si leen demee domaine bu bi nekk golf, mu ne terrain turam moo si nekk, waaye da koy jaay ay nit di ko multiplier. Loolu mooy wax ji.
Terrain dafa am kenn ku ma jaay ku bokkul ñun. Kooku tabax na ba miiré ko lépp. Ñii sama bos bi ma jaay tabax nañ ko ba miiré ko.
Kon terrain bi jaay na ko ñeneen.
Jaay na ko ñeneen ba kooku miiré ko clôturé si mën la jëkk a jaay. Bi ma ko mujjee daf ne ma ñooñu ay waxu Cambérène la, mënu ma si dugg. Man ko man la sama xaalis dafa nar a seey léegi, loolu laa lay laaj. Man bi ma gëjee woo mercredi bi passé ma woo ni ma Madiagne suba naa la woo nga ko fu mu ndaje na ñëw mu jox la seen xaalis mu jeex. Jox mu jiite xaalis terrain xaalis laa ko jox na ma jox sama xaalis mu dem ma dem. Am na kër gu ma yóbbu na kër gu taxuloo këram ni moo ko moom. Lépp dara du si dëgg. Amul dara lu si nekk dëgg. Si na ma jox sama xaalis nag.
Waaye ki la boole woon ak moom lu mu wax?
Issa Doumbia moom bëggoon na ñëw waaye bi ñu leen disee daf ne moom place am moom tamit comme li ñu wax la wax.
Issa Doumbia mi nga xam ne moo ko témoin moom.
Waaw, moo ko témoin.
Waaw.
Moom nee na man dana la jox sa xaalis foo mu woo mu wuy la tamit ndax moo la jaay tamit. Yóbbu na ma benn terrain bu nekk zone place ni bii maa ko moom soo bëggee ma jox la ko. Jour boobu bi ñu demee zone place 5 millions laa ko jox.
Ah.
Jour bi ñu taxawee foofu 5 millions. Si Non, dafa ne ma jëlal bii man maa ko moom ma jox ko si 5 millions mu ñëwaat ne bi ñu ñëwaatee ba taxaw bi ñu demee bi ma demee domaine di xool terrain bi ñu ma fii bassin la.
Dalaa jaay boobu it.
Mun ma fii bassin la, fii kenn mën fi tabax. Man ma ñëw ni ko Mame Mbaye Niang fii bassin la, fii ñëwee mu fa tabax ndax man lu may jënd day wóor. Mun ma lii man maa ko moom demal tabax man ko.
Bassin zone de captage.
Si bassin zone de captage côté boobu la nekk waaye daal si plan soo demee plan cadastre su foofu dañu foofu kenn waru fa tabax.
Xam nga xalaat dafa doy waar nag soo ci waxee. Fekkee ab defkat nga xaw ma def waxuñu nag ni Mame Mbaye Niang ab defkat la, dañuy maandu. Voilà, parce que ñii dañoo ñëw tuumaal ko, ñun nag fexe nañ ba jokkoo ak moom mu comme ni nga ko waxee woon démb ni suba nañ jël version, jël nañ version. Mais avant ñuy jël version dafa am keneen ku fël. Parce que ñii lot 9 la leen jaay. Mais kii fël nii lot 12 la ko jaay. Te bañ demee ba gëstu lot 12 ba dañ koo jaay ñeneen comme la dal ñee moo dal kii.
Moom it ci victime yi entre parenthèses ci la bokk.
Ci la bokk.
Ñu déglu ko.
Déglu ko.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di andi ay leeral ci nga ki kooku ngeen di wax Mame Mbaye Niang. Dafa am benn terrain boo xam ne daf ma ko jaayoon. Terrain bi nag 150 mètres carrés la. Numéro parcelle bi numéro 12 la, Parcelles Assainies unité 5. Ci centre commercial boobu sax ci turam la nekk, Mame Mbaye Niang, centre commercial Mame Mbaye Niang lañ koy wax boo passé kaas ba tuuti. Après ci lañ seqee noonu comme confiance bi noonu, maanaam ci lañ dem ba seqee loolu. Après ñu jël terrain, mu jaay ñu terrain bi ci 18 millions. Mi ñu ko jaay le 9 huitième mois 2017 boobu la ñu ko jaay. Numéro terrain bi moo nekk noonu numéro 12 Parcelles Assainies unité 5. Mame Mbaye Niang terrain boobu nag bi ñu demee ba nga xam ne jaay nañu ko, ñu toog lu mat ay weer di ko laaj kayit gi. Mu ne dafa ne ñu toog ay weer di ko laaj kayit gi, mu ne dafa nekk impôt et domaine. Biñ demee topp ko topp ko topp ko ba mu sonn nag, après ci lañ doog a xamee noonu, ci lañ doog a xamee ne am na lu dugg si biir, xam ne problème am na ci. Benn bis ñu wax benn kenn ci témoins yi nga xam ne moo ñu boole woon ak ñoom, Fallou Sylla, dem fa di ko léegi ñu ne ko léegi comme demee na noonu nañ fa yónni kenn mu dem ransale mool ya fa nekk. Mool ya fa nekk na ba mu demee di ko ransale ci la waa marché ba ñëw ne ko bàyyi li ngay def. Après dar koy tere. Après ci lañ xam ne Mame Mbaye Niang moomu terrain bi. Léegi nag nga jaayoon na ko keneen parce que jaay na ko, jaayaat ko, jaay nañ ko, mais léegi dafa am ñaar ñum ñett ñoo xam ne moom la complot nag. Depuis boobaak léegi nag mënut a fexe ba man am na lu ñu ci jot dugal, mais xam naa ne daal terrain bi jaay na ko. Képp ku mu fa yóbbu ne la dañ lay jaay terrain boobu, xamal ne jaay na ko, jaay di ko, jaay na ko, te leer na ma ne mi ngi continuer di ko jaay ay nit. Terrain boobu noonu Parcelles Assainies lekk unité 5, 150 mètres, 150 mètres carrés boobu numéro 12, képp koo xam ne dañ faa yóbbu ne la da koy jaay, Mame Mbaye Niang jaay na ko, encaissé na ko, encaissé na ko, yóbbu nañ ko ci yoon. Bañ demoon ba waa gendarmerie ànd na ak ñoom bañ dem jël ko ba yóbbu ko, mais biñ demee mu joxe avance ne dana joxe, mais boobaak léegi mënut a fexe ba mottali li ci des.
Ayca
Ban.
Waaw.
Kooku ci victime yi la bokk.
Kooku la ci victime, am na yu ma leen yónnee tamit, mën ngeen koo xool.
Dinañ ko xool, mais moom mi ñuy tuumaal.
Moom la ñuy tuumaal.
Waaw.
La gaa yi waxoon démb.
Waaw.
Ci loolu lay tontu. Tontoogul ci li kii wax nii tey. Gaa yi démb ya ñaari nit ñoo loo xam ne kii jox na ko 16 millions, maanaam encaissé na ci ñoom ci li gaa yi wax 60 millions. Démb bi ma jokkoo ak ñoom nag moom man fekk gars yi man millions yi laa comprendre quoi.
ak fi corona bi
Da ngay gis gars yi 60 millions, 10 millions ci yooyu rek lay wax, te man mënuma cee dajale benn bu mat. Man loolu jaaxal na ma man.
Ah.
Ndekam yow la jaaxal de.
Àddunaa ngi noonu de baan, gis nga yaa ngi noonu toog sa biir kër, yaa ngi ñii ñu lay defaral xëy ndékki, ñun ñu ngi nii toog. Gaa yi ngi wàññi ay 60 millions rek at, gis nga àdduna de.
Te mënuñu ci dajal ma.
Merci waay Aliou Ba. Aliou Ba Yàlla sa jàmm yàgg, Aliou Ba.
Da ngay toog. Ah, man ngay defante. Ah, tey lu waay ëppalee nit na ko ko wan, man ndékki laa la ëppalee tey, maa ngi nii di la ko wan.
Ma man de.
Man de benn yoon laa mas a laal million ci dama doon tourner film.
Waaye Ndiaye, bàyyi sa yi ngay
Yow mi.
Waaw.
Ndiaye.
Million bu daje.
Man de Man de laal naa ko ba tàyyi, man dañ may yónni ci banque ya may dem di yóbbu.
Aba bu ko tontu. Non non, man nag léeg-léeg ma laal ko, waaye day gëj, day yàgg.
Baan.
At ba at ba at ak yooyu.
Waaye Waaye baan moom kii da ciy laal lu mat ay 50 ak 60, moom daa wax fi ñu toll nii, ñu bàyyi ko mu wax.
at ba at kay. Voilà, kii nii nag, c'est que comme ni ma la ko waxee démb, ñoom jokkoo nañu ba waxtaan. Am na daal ci luñ juboo. Xool nag ndax waa ji dina ko respecté wala du ko respecté, ñoom seen ñoomi neen la. Déglu ko.
Dañ laa dañoo ñëw ni dañuy jënd kër. Da nga leen di jaay. Ñu versé la seen, ñoom nee nañ versé nañ la seen xaalis. Valeur.
Dañu ñëw di jënd kër. Ñu won ma kër yi. Kër yi bi ma ko woowee wane ku ma ni am naa ci quatre parcelles. Man lu ma cay dàq rek laa ci doon wut. Ma boole leen ak moom, sama alal ma nga ci. Ça pas abouti, affaire bi daanu sama kaw bopp, ndax man maa ngi ñoom ñoo doon jëflante.
Parce que da nga leen encaissé ba pare. Njaay mi ci sa GIE la, maanaam sa tur la ak seen tur ak say.
Déedéet, loolu moom mooy terrain bi actuel ma nga fa.
Waaw.
Mooy terrain bi fi nekk tey ci GIE bi tey. Bokkul ak originalu xame. Ginnaaw bi problème boobu daanoon sama kaw laa leen yóbbu sama terrain bopp GIE. Waaw, moom ginnaaw loolu laa leen yóbbu ci terrain boobu, te terrain boobu.
D'accord, léegi ñoom lan moo lan.
Dinaa la envoyé titre foncier wu zone de captage bi.
D'accord, léegi ñoom lan mooy seen problème? Ñoom seen xaalis lañ.
Seen problème mooy man de, xam nga lan laa bëgg mu doy. Li ma bëgg mooy. Te mu gàtt lool. Lii may dàq te sama rakk wax ji ko mu ñëw ma jox leen seen xaalis, ku ne dem sa yoon.
Kañ la lool, kañ nga leen di mën a jox?
Waaw, xam nga loolu procédure, yow yaay xam ne xew ci jamono ji. Acteur nga ci actuellement, maa ngi lay seetaan, maa ngi lay suivre. Xam nga li xew ci jamono ji, acteur nga ci. Rien ne marche, Ndoye. Depuis le vendredi passé du mois de février, c'était en très bonne voie. Et j'ai des témoins yoo xamante ni ñoo yore dossier bi. Soo leen woowoon dinañ la ce sont des dossiers de 300 millions qui est en cours et en bonne voie. Xam nga Madiagne moom, surtout Madiagne, Modou moom sax, Modou, est-ce que sama rakk ji ko jox xaalisam tey laa lay wax.
Tey.
Dama wóorul. Foo ma la bëgg la di la wax lu la wóor. Madiagne moom mënu ma ko fay laa lay wax. Loo mën a wax ci lu baax ci moom, su man mënuma ko fay ci teraanga, ci am na position boo xamante ne moom la ma doon joxe xaalis. Dem télé, dem rajo, fu mu mën a dem, taxul man ma ŋàññ Madiagne ba keroog muy dee.
Waaw, Madiagne.
Waaw.
Madiagne mooy ki ku njëkk ki wala ki mujjee ñëw?
Madiagne mooy ki njëkk ki.
Ak ku njëkk ki.
Madiagne tax ma xam Modou.
Waaw, kan ngeen décidé jox ko xaalisam ci ñoom ñaar? Parce que ñoom ñaar ñëpp a ànd de ñoo.
Ñoom ñëpp la ñuy delloo seen xaalis dem soob ne Yàlla. Modou jiite moom am na lu ma jox, am na lu ma desel. Madiagne day wax dëgg Yàlla, du ma def lu dul di ko sant, di ko gërëm. Amee lu ma dara. Man maa ko war a jox. Tudd na la zone de captage. Terrain baa nga fa, kayit yaa ngi ma yor. Terrain baa nga fa, kayit yaa ngi fa yor. Bu doon tabax it dama koy assister mu tabax. Ay séeréer ya fa nekkoon. Moo leen jox délai, génne leen fa. Bi mu demee cadastre xool kayit gi, gars yi ne ko kii de ci ñi bokkoon ci bassin bi la. Mais da ñuy def demande de radiation. Beneen bi ci des, comme li ma ko war a jox takku na, man sama wutu kër am waa ju fay jaay benn kër 30 et quelques millions. Ma nekk kaay xool kër gi, boo ko bëggee nga jël ko. Du kër gi maa ko moom. Maa kooku maa ko jaayam kër gi 9 millions. Moo nekk directeur COUD. Léegi bëggatul kër gi, da koy jaay, am na lu ma koy joxe. Léegi boo ko bëggee, man ak waa ji bu ñu waxee ma jox ko kër gi, loolu la woon. Fii ma leen di jaay it te ñu ciy wax ba tey ma nga fa. Boo fa demee doo fekk dara, terrain nu la. Loolu dong moo
Waaw, kon lan mooy problème bi kon?
Waaw, loolu waaw, léegi problème bi mooy du Madiagne sax, daanaka Moodu la, te Moodu joxaguma lu mat.
Te ñu mais ñoom ñaar ñëpp ñoo ñëw nag de.
Waaw, ñoom ñaar ñoo ànd ñëw, waaye Moodu moom nii ma la ko waxee moom
Yow seen sa diggante ak ñoom, njënd kom njaay mi, ban année la woon? Parce que maa ngi dégg ñoom ñu naan 2017 la ba léegi.
Non, mi ngi ci 2 ans tuuti.
Waaw, mais 2 ans nag, nit du saa ma kii sama sëriñ, 2 ans nit jox la xaalis, jotul terrain, jotul xaalisam tamit daal bari. D'accord, léegi léegi lan nga décidé ak ñoom?
Li ma lay
Lan nga
Delloo leen seen alal. Amul ak nu mu gën a gaawe nag.
Ñaata nga leen yoreel?
Ñaari kàddu. Exactement du ma la ko mën a wax, xaw ma xam nga si livre la nekk. Du ma mën a wax xaw ma exactement ñaata la, waaye bu doon milliard rek, delloo leen seen alal du yomb.
Kon léegi li gars yi wax, reconnaître nga ni lu am la te di nga leen delloo seen xaalis.
Ban question bu mujj boobu, lu mu ci tontu?
Non, nee na waaw. Xam naa ni bi ko waa ji monté la kii foofu la tëjee, dañu d'accord, dina leen ko jox tey wala suba. Loolu moo waxoon ni ma ci leen nekk, ñoom ñi ngi déggoo. Te may fàttali nit ñi, lépp lu ñu jàllalee fii, yónnee nañ ko ko moom ba mu déglu ko. Lépp lu ñuy nar a jàllale ci xalaas bi rek, yónnee nañ ko ko ba mu déglu ko. Comme ni ñu koy waxee rek, pour équilibrer information bi, pour bañ a tooñ kenn, pour bañ a sosal kenn, parce que ñun lii ñun dara leeruñu ci. Nit ñiy déglu ñooy xalaatal seen xalaat. Li naan à vous de juger. Kii nii, kii kooku di waaj a wax.
Waaw.
Moom ci boppam, teere yi ñuy wax da koo xam. Xam ña ko moom, xam yëf yañ cay labaj yañ ciy dugal.
Mooy terrain yi indi coow li.
Waaw, yi indi coow li. Déglu ko.
Benn waay buy jël ay terrain jàmbur di ko jaay 150 000 personnes. Mu tudd Mame Mbaye Niang. Lay Muxtaar, Cambérène la dëkk, fi la juddoo. Sama baay fi la dëkk, fi la juddoo. Terrain bi, jëmma ji di wax ak yow, mën na la si wax lu leer. Terrain bi waa ji di wax, moom la ko jaay. Encaissé si moom. Jaayaat ka jaayaat ko. Suma baay Libaas Loo moo ko moom. Bokk ak baay Ibu Njaase Mbay, yal na Yàlla yokk leer. Lu yàgg la. Mame Mbaye Niang di goro suma baay. Sama baay ka may jabar. Sama grande sœur lay sëyal. Kon su ma si waxee xam naa ko. Terrain bi Baay Libaas Loo, Baay Ibu Njaase Mbay noo moom terrain bi. Yàgg naa wax ni àdduna duma jaral Baay Libaas Loo, Baay Ibu Njaase Mbay may jël seen terrain. Ndax ba ma amagulee dara, yéena ma ko daan àll may jaay xaal. Boobu amul dara, ma nga dëkk sa booru géej ga. Terrain bii ngeen di wax, kamu ko jaay miire woon na ko, moomu ko sax, moom ma jënd. Wallaahi jënd na alalu jàmbur te yow ma xiyam lay reese. Ñamu ko jaayaat amuñu. Tribunal am na fa ay nit, bu dee police am na fa ay nit, bu dee gendarmerie am na fa ay nit. Billahi wallahi tallahi du tàggoog feebar mukk nag. 150 piisu téléphone mën na ko am. Bu la boo ko jotee si biir tey, bu subaa boo composé waatee doo ko jot. Amatul jàmm ba mu laalee terrain ba na gën amatul jàmm.